Jóge ci 72 milliards de francs CFA, ñëw ba ci 204 milliards. 72 ba 204 milliards. Man démb bi ma ko dégg, dama ne est-ce que Abdou Mbow dafa juum wala? Après bu ma dégg mu expliqué ci laa xam ne dëggantaan affaire yi noonu la demee quoi. Si j'avais le tableau, après dañ koy teg comme ça ñu gis ko, mais l'image là amu ko. Mais de toute façon avec quart d'heure peut-être dinañ ko mën a indi. Boo defee ñu gis justement ñoo xam ne li ñuy wax, ce sont des mots selon Abdou Mbow de l'APR, bien sûr, le député Takku Wallu. Alors Cheikh, dans un pays où ñu ni amuñu marge et manœuvre budgétaire, dans un pays ñu ni quatrième sous-sol, dans un pays gars yi ñu ngi wut décaissement avec FMI mënaguñ ko am, dans un pays où gars yi ñu ko yaakaar ci li nga xam ne moo nekk des financements endogènes, ci dëkk boo xamante ni si ministre bi nee nañu ku yor gafaka réew mi nee nañu actuellement gaal gi fépp lu bënne, ñun ñu budget présidence ci boppam jóge na 72 milliards dem ba ci li nga xamante ni si moo daal di nekk 204 milliards, Cheikh. Alors lii, au moins où ñu ni nañu daal di askan bi nañu takk seen ceinture, est-ce que war na mën a demee nii justement?
Waaw, jërëjëf, di la nuyuwaat, di la joxaat sa wàccuwaay, mais j'espère li yow waxoon nga ko fi.
Waaw, waxoon naa ko fi de.
Waxoon nga ko fi, peut-être style bi moom moo changé. Ñoom dañoo ñëw ci ay chiffres. Yow nga ñëwoon sur le confort des cortèges présidentiels, ci seen habillement, ci seen wàll. Maanaam au njëkk boo gisoon Ousmane Sonko dafa meloon ni man, da ngay xam ne kii nekkut. Boo gisoon le premier ministre, noonu la demee woon ak Diomaye tamit. Mais d'une manière chiffrée, Abdou Mbow dafa ñëw nañu 72 milliards à plus de 200 milliards. Alors que ñun ñu doon wax ci plateau yépp, yàgg nañ di wax ne xool leen cortège présidentiel la mooy tukkee, maanaam ci seen wàllu maanaam gafaka réew mi, lan moo fay dugg. Xam nga un président boo xamante ne sax yow simple première dame xeebu ma ko, mais buy romb rek da ngay wax naa ne kii ban parti la daal di yor ci institution sénégalaise. Gis nañ ko fi, ah. Parce que bu fekkee ne jabaru président buy génn di dem Touba, bu fekkee ne cortège bi koy topp yépp, soxna aji, ñooñu ñëpp bu fekkee ne ci gafakay présidence day jóge. Wax dëgg neex Yàlla, kon Abdou Mbow li mu wax nii, ñun yàgg nañ def le constat, mais dafa teewoon ay chiffres te ñun teewuñu ay chiffres. Mooy benn. Gis nga fi les femmes de la présidence, association bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk présidence, 8 mars bi ñu ne dañuy fête fête de la femme. Xaalis boobu noonu, bu fekkee ne yow maanaam ci gafaka présidence lay jóge, est-ce que n'est-il pas possible pour ñu jóge 72 milliards à 200 milliards?
Vraiment, c'est trop cher.
Te loolu nag li gën a tuuti la, maanaam caisse noire bokk ci. Caisse noire bi bokk ci. Mais liñ mën a gis, li nit mën a teg bët. Est-ce que comprendre? Léegi yow ñoo xamante ne maanaam amaguñu 2 ans. Amaguñu 2 ans de. Ñu ne nañ maanaam doublé nañ triplement le record ci li ñu waroon am ci seen gafaka ba jeexal ko. Est-ce que Diomaye bi mu ñëwee ba tey, nga comparé photo présidence bi fi Macky di nekk ak Diomaye, bu gënutoon a yànja ci jamonoy maanaam Macky Sall, gënut a yànja jamono ji, maanaam feeñut maanaam ci seen doxalin, feeñut ci dundinu Sénégalais yi, waaye tamit feeñul ci li nga xamante ne moom mooy ci taaru présidence. Garde corps ya doon garde ñoo fa ne ba tey.
Ñoo fa nekk.
Garde rouge ya fa nekkoon ñoo fa ne ba tey. Léegi man dañoo yokk salaire waa présidence di ko nëbb am déet, wala dafa am ay fuite fontaine wala am déet, wala dafa am circuit électrique bu ñu yëgul? Te gëm naa ne président ñoom duñ fay courant.
Ah ouais.
Léegi yow bu fekkee doo fay courant, Doo fay ndox.
doo fay ndox. Sa habillement lépp dañ la ko.
Sa habillement léppay rafet. Doo sol dàllu ngaay. Waa ji fi ñëw nee na ñoom li ñuy jënd ci ay dàll ñemewuñu wax prix bi, parce que bu boobaa sénégalais yi xeeb leen.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Léegi de ce fait loolu lan lañ mën a comprendre? Te air pur, air bi gën a baax Dakar, waa présidence ñoo koy noyyi.
Bien sûr.
Ci diggu géej bi nga nekk. Léegi yow fayoo ndox, fayoo courant, gën gi maanaam air pur ngay noyyi. Léegi yow looy doyee xaalis? Dama lay laaj, looy doyee xaalis? Parce que jàppale un état en ruine, jàppale ko en tant que les femmes de la présidence ñuy woote 8 mars, pour man dañoo waroon seen biir ku ne cotiser. Mais bu fekkee ci gafaka maanaam présidence la ñuy jël pour fêter seen 8 mars, loolu désolé, on est désolant, waaye tamit loolu day nirox haute trahison bi ñuy wax Ousmane Sonko. Xam nga nee naa la maanaam haute trahison 8 milliards u Bakel yi aji nañ ko fa njëkkee. Mais haute trahison du weesu, parce que bu dee lii lañ la natal président sax, budget c'est subjectif quoi, mënuñ ne maanaam lii mooy budget quoi. Mais léegi yow boo jógee 72 milliards.
Ñëw ba 204 milliards. Waa léegi yow loolu théâtre yi maanaam par la voie des chiffres.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Kon de ce fait, chaque jour nguur gi dal seetlu bés bu ñu jëlee benn tiis teg ci ndoddu Macky Sall, bu ñu yeewee benn exclusif a génn boo xamante ne maanaam ku ko dégg sa ngéem.
Ah ouais, vraiment.
Waaw, léegi Léegi lan moo ciy pexe?
Ce pouvoir là.
Léegi bu fekkee yow présidence dañ la ne en matière d'institution mooy première institution de la République, nga war a joxe référence ci wàllum bonne gouvernance, ñuy gis ne parce que du crime, di fàttali ne du crime, mais dëkk boo xamante ne nit ñi dañ xiif aji.
Ah ouais.
Ñu ne la présidence au bout de 2 ans jóge nga maanaam si deux sept 72.
72 ba 200.
Non, non. Abdou Mbow dafa jum abi.
Non, man kay man.
Non, Abdou Mbow, il se trompe de chiffre. Loolu Diomaye selon lu ñu koy taggee koo xamante ne opposition bi sax du ma wax en, mais liñ d'accord la Ousmane Sonko yépp dañuy wax ne ñun Diomaye mooy suñu waay. Parce que may fàttali benn mbir, Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko arjana ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha Ba moom rek laa gis ku àndoon ak Macky Sall toog def plaidoirie ci finance publique, wax ci économie ak réew mi ni mu toll ci nërmelu de Senghor à nos jours. Ma gis opposants yi di ko tàccu jamonoy Ousmane Sonko.
Ah ouais.
Kooku dong laa mos a gis mu yëkkati parole Assemblée nationale.
Non, il était trop honnête.
Ils étaient honnêtes, il était honnête.
Trop honnête.
Léegi kuy tax opposition tàccu, kon kooku ça veut dire que Pastef boo waxee ñoom ci xam-xam rek, luñ la bañ bañ, luñ doon doon say noonu, dañ lay tàccu, du dëgg? Loolu la Diomaye am. Dégg déglu nga conférence de presse bi, Alioune Sall ne moom ki muy ragal kay mooy waa ji la, waa ji topp ci moom Ousmane Sonko, mais ñeme na Diomaye. Léegi yow wane nga kanam bu lewet ba nit ñi ñeme na, wane nga yar ba nit ñi ñeme la, mais day mel ni jëfinu Modou Lo ngay def. Dañ lay juger nii ci rus la, mais li ngay def ci suuf kenn du ko wax, parce que mënuma percevoir wax dëgg bu doon 72.
Bu doon 80 millions sax nga Wax wala 100.
Non. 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 Comprendre. Abdou, Non.
Waaye 204 millions.
Abdou Abdou Mbow, il faut ñu woo ko mu leeral askan Loolu c'est un sursaut de chiffre maanaam contestable.
204 milliards. Abdou Mbow ba pare ma koy woo téléphone.
Man li mu wax ni sax, avant ma si chronique, il faut ma dem gëstuwaat ndax li mu wax dëgg la.
Non mais c'est trop.
Kenn du ko dindi de.
Waaw, te ñoom tamit buñ ko ci toppul pour fausse nouvelle xaw ma diffamation, kon day mel ni dañuy dëggal ci loolu.
Kenn du ko dindi.
Mais man ñaar yi tax na ma gëm ko.
Waaw,
Dem première dame ab safay ca Tivaouane, cortège am première dame tax na ma gëm ne maanaam ci seen gafaka da yokku. Ñaareel mooy fête 8 mars bi gars yi organisé woon. Bu fekkee loolu noonu yépp ci budget présidence lay jóge, wax dëgg fa neex Yàlla, gëm naa ne haute trahison bi ñuy wax Macky Sall ñoom ci waa Pastef la njëkkee.
Bien sûr, parce que digguñu woon lii.
Waa léegi ban kan nga gisagum fii? Même Pape waa ji jëloon doon bindee tànk ba am BFEM ci bindee tànk. Femme boobu Pape xaw ma, Pape xaw ma naka.
Pape Natango Mbaye.
Waaw, gis nga Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu lan la wax? Mu ne Pape Natango Mbaye moom ci boppam dañoo war a jël, war nañ fexe xool, waxul ne dinañ jël de, war nañ fexe xool nuñ koy accompagner. Bu fekkoon lañ ko nar a accompagner ci budget présidence lay jóge wala primature.
Yem de.
Bu yàqoo ma bu yokkoo mun nañ ko comprendre. Te gisaguma acte bu Diomaye jël buy wane ne maanaam budget présidence moo soutenir ñii ci lii nii, loolu gisaguma ko quoi.
Mais Cheikh, est-ce que du lii peut-être révélation bi Abdou Mbow def lii moo waral gars yi nëbbu dépense yi nga xamante ni si président def na ko? Parce que rapport d'exécution budgétaire bi mujjee génn temps yi la gars yi dañoo génnewuñu le président consommé ak le primature consommé ak le président assemblée consommé. Alors ci loolu aussi tamit mën nañoo xaar ni justement kon surprise mën naa amaat ci li nga xamante ni si moom la primature du conseil. Bu dee président consommé na 200, budget léegi mu ngi ci 204 milliards de francs CFA.
204 milliards.
Primature bu ñu xam ak exactement ni muy yokkoo.
Waaw, mooy rapport d'exécution budgétaire biñ fi kii woon trop.
Non, mais c'est grave.
Mais imagine toi tey dama am yaqin ne comme Sonko daa jàpp ne moo gën a légitime kii président Diomaye ci réew mi. Imaginal Diomaye bu defee maanaam de 72 millions milliards à 200 milliards, Sonko mi ko ëpp fit fuuf jàpp ne réew mi réewam jàppale primature ñàkk tale kii. Xam nga nëbbal nañ Diomaye ba kiiwam feeñ, ba lam doon nëbba feeñ. Bu dee li Abdou Mbow wax dëgg la. Imagine toi Ousmane Sonko li muy nëbbal lan lay doon? Man dama foog ne DAGE yi mu jëloon fii sax di napp naan ay DAGE yi man maay commencé ñëw di leen di contrôler pour ci gafakay DAGE yi mu natta ci maanaam la mu def ci ab gap balaa muy feeñ mu tibb ci ñooñu ci seen maanaam wàllum doxalin ak seen finance daal di koy nëpp nëppal, maanaam bu Diomaye feeñ moom ci boppam ñu ne Ousmane Sonko liggéey na quoi. Kon c'est peine perdue. Man dama jàpp ne dans un pays où aji xëy ndekki dafay jafe, waa Bakel ñu ngi jooy.
Waaw waay.
Te.
Te noppeeguñu. Journalistes yi nekkatuñu jàmm parce que convention yi dañ koy téye. Après nga bëgg a ñëw nga nañu le président de la République yokku na gafaka bi. Xam nga Ousmane Sonko demoon na ci Papa Diomaye ne da koy boole parce que Diomaye la ñu waxante woon Cap Manuel daf ko bëgg a war. Xam nga dégg nga yenn militants yi koy wax. Lii moo jar a dem Njagañaaw boole ji Diomaye parce que mënuñu comprendre réew mi ñu ko jox moom Diomaye. Muy mu doon koo xamante ne ëpp ñu confort.
Vraiment.
Ëpp ñu confort ci lekk yi. Yor ñaari jéegam ba pare budget bëgg a gën a yokk. Loolu war ku ñu ko mën a nangu sawaay.
Est-ce que du ko teg ci ñaari soxna yi? Est-ce que du ko teg ci ñaari soxna yi?
Waaw, mooy yi ma
Te mu indi la lay, ah mën na la indi lay chaque instant. Indi ñaari soxna teg. Parce que gis nga, comme li ma leen wax toujours, Pastef lépp lu ñuy wax ñoom, lu ñuy proposer askan bi, ñoom nekkuñu ci. Au début lan la doon wax fonctionnaire yi? Na fonctionnaire yi fay clim yi, nañu wàcc fii, nañ def lii ba bureau yi sax bëggatuñ ku toog ci sa fauteuil normal, da ngay bëgg sax nga laal basang toog. Ñoom c'est-à-dire li ñuy woote. Ñoom chaque jour lu lay woote ñoom diwuñu ko. Ñoo ngi ci ngénte yi. Ñoo dàq ngénte kuy ngénte. Ci ñoom ban projet la ñu am lu ngénte ak takk jabar? Lan nga fi gis lu ñu évoluer leneen?
Buñ demee duñ fa joxe. Puukare lañ fay nekk.
Ci ñoom seen biir. Bañ a joxe.
Waa seen biir mun nañ joxe.
ñoo ngi Ndaw talante, ñoo ngi joxe, ñoo ngi noos. Askan bi ñoo souffrir mais pas ñoom. Xool leen démb ak tey. C'est-à-dire li ñuy woote ñoom ci loolu lañ nekkul. Ab safay wax na dëgg tey bu fekkee ne journée ba mel noonu am na droit mu génn mu dem soutenir ñooñu parce que loolu c'est pas la première fois ñu gis ko fi. Xam nga, mais su fekkee ne tey Jomaay gis nañ ni Ousmane Sonko di dundee. Ñun gis nañ ni Jomaay di dundee. Dañuy noos. Nekkuñu di liggéey, teguñu fi benn projet boo xam ne nii bu fiable la bu askan bi teg. Loolu dañoo ñëw eggali.
Yow li fi gars yi def da nga koo xeeb.
Lan lañ fi def?
Waaw, gars yi liggéey.
Lan la gars yi li ñuy wax yëpp président Macky Sall ko fi bàyyi.
Teg nañ ay réforme de.
Li ñuy wax yëpp teguñu fi dara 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 dara. Lu président Macky Sall bàyyi ñi ni ñu koy waxee sax ñi coloré ñu ne ñoom la.
Mais l'état c'est de la continuité ji bi état continuité.
Waaw, mais xam nga ñoom projet lañ teg. Xam nga kuy teg projet bu ne da nga am sa ku am programme, da nga am sa da nga c'est-à-dire soo amee sa programme da ngay ñëw ne sa programme lii lay fii lay commencé, fii lay yem. Ñoom seen programme kenn xamul lan la, seen projet kenn gisu ko. Benn brique bu ñu fi teg ne hôpital bii ñoom ñoo ko fi def amul, gisaguma ko man, voilà.
D'accord. Alors budget présidence bi jógee 72 milliards.